Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi, le xalif général Baye Serigne Abdourahim Seck, ñu ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko, waaye jël nuyoo njaboot gi teg ko ci loxoom, mu jaar ci Serigne Cheikhou Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, ak imam yi mu bokkal grande mosquée bu Thiénaba. Nuyu Serigne Alsane Niana Seck, chef de village, jaar ci moom nuyu monsieur le maire, le premier magistrat de la commune de Thiénaba, mu jàllaleel ñu nuyoo bi rek ba ci sous-préfet bu Thiénaba. Ñuy nuyu téléspectateurs yu jàkkaarloo ak ñun. Ñu ngi amaat mbégte tey teewaat ak yéen fii ci Thiénaba TV ci émission bi di émission spéciale. Émission spéciale nag, buñ ko déggee, parce que am na lu spécial lu ñu war a waxtaan ak yéen. Tey ñu war a ñëw ci wàllu wér-gi-yaram. Wér-gi-yaram nag, buñ ko waxee, kii seetaan wala ñëpp xam nañ ni bokk na ci li nga xamee ni macha Allah moom la nit di sàkku balaa mën a def dara. Tey ñu war a waxtaan ak yéen ci mutuelle de santé Jàppoo Faju ngir oyofal faj mi. Te mutuelle boobu nekk fii ci Thiénaba, ki nga xam ne moom moo ko mooy présidente bi di soxna Nogoy Sow, macha Allah, moom la ñu war a àndal ci plateau bi, mu indi ay leeral jëme ko ci mutuelle boobu nga xam ni fii la nekk ci biir Thiénaba. Waaye gunge na ko ci wetam monsieur Raymond Wade. Monsieur Raymond Wade nag agent de promotion des mutuelles de santé la, ñu tënkee ko ci APM, moom moo nekk ci côté gauche am. Moom bu ko defee dinañ indi ay yaatal rek yu yaatu jëmale ko ci mutuelle de santé boobu di Jàppoo Faju bu Thiénaba. Mutuelle boobu nag suñu alal la, comme ni ma koy waxee ci départ bi, suñu bien commun la. Kon moo tax ñu war a jàkkaarloo ak yéen, yéen ñi nga xamee ni xañ na bari ngeen ci ay laaj yu ngeen ciy laaj, wala bari na lu ngeen ci umpale, wala bari na lu ngeen ci bëgg a xam, muy ay njariñ yu nekk ci biir. Bu ko defee loolu la ñu bëgg a partager ak yéen. Soxna Nogay, dañ lay jox kàddu gi, bu ko defee nga nuyoo ak téléspectateurs yi. Boo nuyoo ba pare rek ñu jox monsieur Raymond moom tamit mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare rek, macha Allah, ñu daal di nag dugg nag ci waxtaan wi nga xamee ni moom moo ñu fi dajale tey.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu sama mbokk yi may seetaan yépp, muy fii ci réew mi, fii ci bitim réew mi. Nuyoo bi nag ñu jiital ci nijaay Abdou Rahim Seck, xalif général des Tidianes de Thiénaba. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla dolli wér ak mboolem jullit. Ñu nuyu nañu chef de village yi Thiénaba, Serigne Ñaana Seck, di nuyu imaamu Thiénaba, di nuyu chef de quartier yi nga xam ne ñoo nekk Thiénaba ak li ko wër yépp. Di nuyu nañ fii ci Thiénaba monsieur le maire, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu sous-préfet, di nuyu nañ chef de village yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp. Ñu ngi nuyu mboolem ku nga xam ni mu ngi ñuy seetaan di nu béggee, ñu ngi leen di béggee ñoom itamit.
Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew, di nuyoo jiital ci borom dëkk bi di monsieur le maire ak chef de village yi fi nekk yëpp, chef de quartier yi. Di nuyu tamit xalif général di Tidiane bu Thiénaba, di nuyu képp ku yeewoo Thiénaba, dëkk fi nga yeewoo fi wala nga yeewoo feneen tamit te bokk Thiénaba te am fi waajur tamit nga bàyyi ko fi. Maa ngi leen nuyu ñeen ñëpp. Man la Raymond Wade, nekk APM, Union départementale des mutuelles de santé de Thiès. Ñu affecté ma fii ci district Khombole, ma war a couvrir six mutuelles. Ma ñëw di liggéey ak mutuelle Thiénaba ci wàllum sensibilisation pour adhésion massive des membres à la mutuelle Jàppoo Faju de Thiénaba.
Jóge ci soxna Nogay Sow di présidente mutuelle Jàppoo Faju bu Thiénaba, waaye jóge tamit ci ki nga xamee ni moom mooy monsieur Raymond Wade. Dégg ngeen ko ci présentation bu leer bi, waaye xam naa ci monsieur Wade la ñuy dem directement. Monsieur Wade, tey bu ñuy wax mutuelle, tey ban portrait lañ ñu mën a defal ci mutuelle ci boppam bala ñoo ñëw ci historique gu mutuelle bu Jàppoo Faju bu Thiénaba?
Mutuelle, li ma ci mën a wax xëy na bëri na bëriwul, Parce que damaa juddu fekk fi mutuelle, te bi may xam mutuelle, Fandène laa ko xamee. Te ku wax mutuelle wax Thiès, ndax Thiès lañ ko xamee, te ci dëkk bu ñu nee Fandène lañ ko xamee. Ñu xam ne ko ci jàppalante, ndax jàppalante moom la ñu xam fii Sénégal, muy solidarité, tubaab loolu la koy wax. Ci loolu la ñu sosee ba taxaw ne mutuelle na ñëpp natt ñu bokk. Te tey jii nii ku ci am tolof tolof ci ñooñ noonu ñu mën koo jàppale. Te loolu suñuy mag yu démb yàgg nañ di ko def, même bu doon dañuy natt, waaye ku am tolof tolof dañ doon natt di naan diw daa feebar, nañ am dara lu ñu koy jàppale, même kii bu joxee dugub, kële joxe xaalis, ñu dajal lépp yóbbu foofu noonu. Ci loolu noonu esprit mutualiste ñëw ba tey jii ni mu sax ba dem au niveau national, dëkk boo dem am mutuelle, ñu ci ñëpp di ci njëriñu. Bu ñu ñëwee ci mutuelle dëgg nag, li conditions yi tax mu mën a bokk, te ñaari fànn la. Benn bi mooy ki la wóor ni moo war a jënd carnet, mooy adhérent, ñu tuddee ko chef de famille, wala mu nekk koo xam ne moo nekk ci kër ga, mën a yore kër ga, mooy jënd carnet. Carnet bi 1000 francs lay jar. Boo ko jëndee 1000 francs, am nga carnet, bokk nga ci mutuelle bi. Waaye ba tey am na la wóor ni mooy tax nga mën a jëriñu ci mutuelle bi. Boo jëndee carnet ba, dañ la ne livret de famille lañ ko tuddee. Carnet yu bëri bu ñu ko yoroon fii woon la, livret de famille lañ ci bind, gisoo livret de santé, mais ñu bëri livret de famille lañ ciy bind. Pour wane ne pour njaboot gu nekk la, borom kër gu nekk war koo yor. Boo defee loolu noonu, ñu won la ci biir ne carnet bi dañ cee war a def ay photo. Boo bindee da ngay def photo. Bi ci njëkk mooy adhérent bi, moom photo mooy nekk fii, mooy borom carnet gi, mooy chef de famille ci carnet bi. Boo ñëwee ba pare, da ngaa war a boot ay nit. Boot ay nit mooy da ngay dugal nit ci biir carnet gi. Kon yow mi boot, war nga cotiser sa bopp pour mën a faju ci carnet bi. Ñi nga boot tamit, ku nekk nga mën koo cotiser wala mu cotiser boppam dugg ci carnet bi. Bu loolu cotisation boobu noonu mooy natt bi par at la, 700 la. Képp koo nattal 700, ñu taf photom fii ni tamponné ko, légaliser carnet bi, mën na faju ci mutuelle bi. Bu loolu weesoo tamit, faju bi, carnet bi dañ la ne mutuelle année fiscale la. Année fiscale mooy de janvier à décembre. Amul ni dama natt weeru novembre, novembre bee di ñëw laay faju, ba novembre bee di ñëw. Année fiscale la, de janvier à décembre. Fépp foo mën a dabu ci année bi, ci biir année bi da ngay faju ba décembre bu jotee jeexee, jeex na. Même bu dee 6 weer nga cotiser, da nga faju 6 weer yooyu noonu, jeex na. Léegi loolu boo ko defee, mutuelle daf la laaj ni boo joxee carnet bi nga am ko, dafa am lu ñu tuddee pyramide sanitaire, te médecin yëpp di ko demander tamit, di ko conseiller. Lu tàmbalee ci case de santé, bu dee am na ci gox boobu noonu, carnet bi fa la lay njëkk a jël. Boo jugee carnet de santé, boo jugee case de santé, waa case de santé ñoo lay yebal ci poste de santé, parce que ku nekk dafa am sa compétence fu mu yem. Boo jugee case de santé, ñu yebal la poste de santé, nga dem fa faju. Waa poste de santé rek ñoo la mën a yebal centre kii, centre de santé. Mooy tey jii nii Thiénaba, district gu Xombol lañ dépendre. Waa poste de santé bii ñoo la mën a yebal nga dem Xombol. Bu ñu la fa yebalul, mënoo fa dem directement. Même boo fa demee directement tamit, mutuelle bi du mënu laa jël en charge, sauf cas urgent, parce que loo gis am na exception. Cas urgent bu amee, mën nga def urgence directement Xombol, parce que boobu urgence la. Bu dul loolu noonu, pyramide sanitaire da nga koy respecté. Ñun la case de santé, poste santé, centre de santé, waa centre de santé doog lay yebal hôpital régional, mooy hôpital bu mag bi te mu mujj. Foofu noonu dañ la fa mën a yebal. Te fépp foo war dem foofu noonu, dañ la bindal kayit bu la wane mooy référence. Tant que amoo référence boobu noonu, benn médecin du la jël ne mutuelle moo la yebal. Te laataa nga dem tamit, da nga jaar ci mutuelle ba ñu jox la lettre de garantie bu lay mën a faju. Faj bi buñ ci duggee mooy que ni mutuelle bi, au niveau des structures sanitaires, mooy fi nga war a fajoo, case de santé, poste santé, centre de santé, hôpital, mutuelle bi garanti na la jëlal la 80 % des soins yi, nga fay 20 %. Au niveau des officines, mooy pharmacie, pharmacie c' est privé, officine privée la ñu ko tuddee, foofu noonu 50 % la, da ngay fay xaaj, ñu fayal la xaaj bi. Donc pour conclure lépp mooy que ni ci biir kii structure sanitaire yi, 80 % lañ lay jëlal, mutuelle bi di la jël, nga fay 20 %. Pharmacie c' est 50 %, pour ma leeral ko ñëpp ñu comprendre ko noonu. Mais ku la wóor ni amoo lettre de garantie, amoo référence, bu la mutuelle bi jëlul, bul ñëw ni mutuelle bi amaluma njëriñ, parce que il faudrait que ñu respecté ko. Médecins yi ñoo ko conseillé, ñëpp conseillé ko, pyramide sanitaire la, nañ koy war a respecté.
Soxna Nogaye, loolu nekk ak xéwal, waaye tey bu ñu nee mutuelle de santé Jàppoo Faju ngir oyofal faj ci Thiénaba, kon ça veut dire que lii Raymond wax muy ay baax-baax, muy ag yombal, muy yërmande boo xam ne am na te nekk ci biir réew mi. Kon yéen fexe ngeen Ba mu ñëw fii ci biir Thiénaba tey, bu ñu la laajee ni la naka nga ñuy leeralee fan la ngeen jaar ba mën a former mutuelle boobu ak mutuelle boobu nan lay doxee ba tey jii?
Jërëjëf Ndiame. Mutuelle de santé bu Thiénaba, ñu ko créé depuis 1999. 1999 ba léegi am na 22 at. Xalaat bi nag Khombole la jógee, ci soxna su baax su fa nekkoon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, oyofa suuf ci kaw, muy Adja Sagar Ñing. Ndax booba dafa créé foofa mutuelle de santé, jox ñu carnet yi, ñu ñëw fii Thiénaba di ko jaay. Bi ma demee ba buntu Kànjeen di ko fa jaay, fekk fa Modou Kandji di ko expliquer, mu ne ma: "Lii pourquoi pas mënu leen koo créer fii à Thiénaba?" Ma ne ko: "Khombole da laa bokk." Mu ne ma: "Dinaa la boole ak waa GREM, bu ko defee ngeen taxawal fii mutuelle de santé." Mu boole ma ak papay Raymond mi muy André Demba Wade ak Ferdinand. Jour bi ñuy indil dépense yi nga xam ne dañu war a sensibiliser ay nit, mu ngi ma fekk Thiénaba Cawaare, may sensibiliser foofu sur le sida. Ñu ñëw, ñu jàpp bis bu nga xam ni dañu war a dajale chef de village yi, groupement yi ak ñëpp ñëpp ñu nga xam ni am nañ baat ci dëkk bi, ñu dajale leen pour sensibiliser leen ci mutuelle. Mu nekkoon 99. Ñu commencé booba di cotiser 20 dërëm par weer, jëloon 100 % ci poste de santé yi. Ñu dem ba mutuelle bi amatul. Xam nga 100 % nit ñi moom lu leen yomb rek ñu fawee ko. Bi ñu demee 6 mois, ñu woote waat assemblée générale extraordinaire, laaj population bi, ñu ne 100 francs nan ko yokk def ko 150. Ñu yokk ko def ko 150 francs. Dawalaat 6 mois, affaire yi gën a téye catastrophe, ñu yokk ko defaat ko 200 francs. Ci biir 200 francs yi nag, ñu ne kuy faju si, 20 yu nekk 5 dërëm yi yaa koy fay, mutuelle bi fayal la 15. Noonu lañ démarré, jël poste de santé Thiénaba, poste de santé Anéne, poste de santé Kër Yaaba Diop ak hôpital Saint-Jean de Dieu. Booba dañoo jëloon hôpital Saint-Jean de Dieu à 50 %, ñu wàññil ñu ko. Bi ñu demee nag depuis booba ba couverture maladie universelle ñëw nañ, nga xam ne doxalin bi mutuelle yi nekk Sénégal yépp ñoo bokk nañ koy doxale, muy état dugal ci loxoom. Ñu biñ koy saytoo ba xool ko, ñu ne dañu bëgg ñi fonctionnaire bu njëkk moo daan bokk ci mutuelle de santé di am imputation budgétaire, mais dañoo bëgg nag ñi nga xam ne dañuy liggéey ci secteur informel, ñoom itamit ñoom ñëpp ñu dugg ci mutuelle de santé. Bu ko defee buñ dee faju, seenu paj daal di yomb. Ah, ñu dugal ci couverture maladie universelle, daal di jël ñoom, ñu ne ku ciy bokk da ngay ni ngeen daan cotiser par mois, da ngeen koy bàyyi léegi. Par 6 mois ngeen di cotiser mbaa par at, ndax loolu mooy tax ñoom ñu mën a natt nan lañ koy calculer, ndax mënuñu par mois bu jot ñu ñëw ci mutuelle bi dikk di xool. Ah, ñu ne kuy bokk, boo jëndee carnet bi 1000 francs, da ngay cotiser 3500 année bi yépp, ou bien bu fekkee 3500 année bi tuuti na, bari na ca yow, nga cotiser 1750 francs 6 mois. Balay 6 mois yee jeex, nga cotiser waat yeneen 6 mois yi. Mais boo cotiser un an, da ngay toog benn weer durée d'observation, muy benn weer néggandiku. Su fekkee da nga cotiser aussi 1750 6 mois, da ngay toog 2 weer néggandiku. Loolee nag li tax ñu gën koo def mooy nit ñi kenn dafa mënta natt seen affaire, ndax des fois da ngay gis ko nga xam ni dafa feebar ci tàng-tàng bi, ndax ñooñu buñ ci bàyyiwul woon xel, da ngay gis ko feebar léegi ne négal ma dem jëndi carnet mutuelle de santé, cotiser, daal di dem faju. Mais lii ñu tëral nag mu nga jógee ci kaw, ñu tëralal ñu ko comme Raymond ni mu ko waxee, pyramide sanitaire bi. Soo ko defee noonu, boo dikkee ci poste de santé bi, boo waree jënde ticket bi 300 francs, yaa ngi koy jënde 60 francs, muy 12. Su fekkee bindal na ordonnance ci biir poste de santé bi, nga war a fay 500, yaa ngi fay 100. Su fekkee ordonnance bi amul ci poste de santé bi, nga war a dem pharmacie, da ngay ñëw ci élimaan, indil ko ordonnance bi. Bu ko defee dafa lay cacheter ci ginnaaw, wane ne yow mi nekk nga à jour, nga dem ci pharmacie ba jënd garab gi à 50 %. Su fekkee aussi feebar bi dafa jéggi fii Thiénaba, nga war a dem Khombole, da ngay dem ci élimaan, mu bindal la benn papier, nga dem Khombole. Khombole aussi même chose. Soo demee ci buntu ba, boo waree fay 500 francs, 100 francs ngay fay, 20 % yi ngay fay, 80 % mutuelle bi. Boo demee ci biir aussi, garab yi noonu la. Mais buñ la bindalee ordonnance Khombole, biir Khombole nga koy jënde, doo ko jënde si fii Thiénaba, ndax signé nañ fa ñaari pharmacie. Boo demee ci Serigne Ndiaga moo nekk école 2, moo lay defal bon de pharmacie. Bu la defalee bon de pharmacie, Ñaari pharmacie bu mu la ci yebal nga dem jënd garab ya, dem faju foofa. Mais boo jëndee ordonnance, jëlee ordonnance Xombal, mënoo koo jënd si fii ci pharmacie bii. Pharmacie Thiénaba, poste de santé yi rek lay jëlal seen garab, muy poste de santé Thiénaba, Jaayaan, Bangaaj ak Kër Yaaba. Bu dee centre de santé, centre de santé nga koy jënd. Su fekkee feebar bi dafa jéggi Xombal nag war a dem Thiès, da ngay ñëw ci Elimane, mu defal la lettre de garantie ak référence bi. Bu ko defee soo demee, am na kon teg ci buntu ba Nogay Njaay. Boo demee ca Nogay Njaay, won ko lettre de garantie bi ak sa carnet, mu xool ne nekk nga à jour, moom moo lay bindal moom itamit nga dem. Soo waree fay 3000 ci bunt bi, yaa ngi fay 600 francs ci bunt bi. Su fekkee dafa am service boo war a def ci biir, par exemple li nga xam ne jigéen ñi dañ koy faral di def mammographie, mooy xool seen ween ndax amul cancer ak yooyu, 25 000 francs la. Su fekkee référence la nga dem, 25 000 francs yooyu, 5000 francs ngay fay, ndax mooy 20 % de 25 000, benn 5000 francs ngay fay. Donc mutuelle de santé daal, damay yaakaar ne ku ci bokk da ngaa xamul njariñ li ci nekk yëpp yëpp. Te foofa boo fa amee ordonnance it, biir Thiès nga koy jënde, doo ñëw ba Thiénaba. Pharmacie ba nekk Thiès, muy pharmacie Kayoor, fa ngay dem jënde ko fa. Dëgg la, ñu ngi jàkkaarloog benn pharmacie mu jàkkaarloog hôpital, mais jëluñu boobu pharmacie parce que danoo xool ne la Kayoor garab yi muy manqué du bari. À tout moment boo demee, ordonnance ya ngay yóbbu, lam koy manqué le du bari. Te bu fekkee da ngaa dem ci pharmacie bi, dem fii, dem fii, du nu mën a contrôler ordonnance bi nga xam ne moom la nit kiy jariñoo, parce que nit ku ne am na droit 100 000 francs ordonnance ci mutuelle bi par année. Te boo jëndee fii, jënd fii, duñ ko mën a contrôler. Bu fekkee fii au niveau poste de santé ak centre de santé, 50 000 francs la kenn ku ne am droit année bi yëpp. Muy par exemple sa carnet nga am 10 personnes, 10 personnes yëpp bu nu feebaroon te mu jaadu, war na noo mën a kenn ku ne bénéficier wu 50 000 francs. Carnet bi nag kenn ñeenti nit la commencé jëm kaw, kenn nit mënta bokk. Way bokk bi, bu kenn jëndee carnet, moom mi nga xam ne mooy adhérent bi day bootaat gën ngaa tuuti ñetti nit. Mën naa carnet bi mën naa def 18 nit, mais nag gën ngaa tuuti ñeenti nit ngay boot. Loolu daal, sëñ Ndiame, moom laa doon gën a leeralaat ci mutuelle de santé, commencement bi, historique bi.
Macha Allah, leer na naññ ba du leeral nga ci historique bi, waaye dugg nga sax ci lu bari loo xam ni bëggoon nañ koo leeral. Dèjà dugg nga leeral ko, mooy services yi nga xamee ni macha Allah am na ci biir mutuelle de santé, conditions yi ngay adhéré tamit. Yaakaar naa ni moom ak monsieur Raymond ñoom ñëpp dugg nañ ci, indi ci ay leeral yu yaatu. Xam naa laaj bi may teg rek mooy bu ñu nee mutuelle de santé, man li ma bëgg a xam mooy yan feebar la mutuelle bi di jël en charge, wala boo xisee am carnet de santé ci mutuelle bi rek, lu la wokk rek mën ngaa dem bénéficier wu ci li nga xamee ni moom mooy mutuelle bi.
Jël na yu bari, seulement maladie chronique moom jëlu ko.
Lan mooy maladie chronique?
Par exemple mooy diabète, nga xam ne chaque mois yaa ngi utiliser service bi. Tension, chaque mois yaa ngi koy utiliser. Parce que yi nga xam ne jëluñu ko, ca kaw la jóge, ndigal li ca kaw la jóge. Ndax am na jamono yu nga xam ne ndigal li dafa jóge ci kaw, ñu am liste bu ñu jox ne garab yii ak yéeg yii bokku ci. Ñun comme milieu bi nu nekk, ñu ne nan ko ci boole. Biñ ko ci boolee, biñ dawalee quelque temps, vraiment ordonnance yi poste de santé dem na ba jéggi ba jaaxal ñu, ba mënatuñ koo fay, am ay jafe-jafe. Moo tax kilifa yi ca kaw lu la ne fii yemal fii, yemal foofu. Des fois damay waxtaan ak diabétique yi mbaa ñuy yore tension, won leen ne leen loolu bokku ci, mais loolu dong du feebar. Diabétique bi mën na am beneen feebar, ki yore tension mën na am beneen feebar, parce que tey ki yore tension mën na xëy tension jàpp ko, ñu war ko évacuer mu dem Thiès. Bu demee scanner, 40 000 francs la scanner, ku ne xam na ko. Mais 40 000 yooyu, benn 8 000 francs ngay fay. Kon mutuelle bi jël na loolu, parce que scanner la jël na ko. Hospitalisation bi daf koy jël. Kon bare na yu nga xam ni tey.
Lu koy foofu ñu taxaw fii. Bu ma déggee, bu ñu nee tension, ki am tension jëluñu ko. Mais ki nga xamee ni tension daf koo daaneel, pour laaj bi gën a leer ci kiy seetaan, ñu jël ko évacuer ko hôpital, fekkoon mu am carnet de santé te nekk à jour. Kooku bu demee ñu war koo defal analyse par exemple ca hôpital ba, wala ñu war koo defal scanner pour xool lan mooy problème am, wala ñu war koo def rajo ca biir hôpital ba, yooyu yëpp, est-ce que bu boobaa aussi mutuelle bi da koy jël?
Waaw Ndiame, yooyu yëpp mutuelle bi daf koy jël. Comme ni ma waxee léegi, scanner boo demee ku ne xam na ne 40 000 francs la, mais mutuelle bi da koy jël à 80 %. 20 % la nit kiy fay. 20 % de 40 000, c' est 8 000 francs. Donc daf koy jël. Bu dee def rajo da koy jël, bu dee def ay analyses da koy jël, hospitalisation da koy jël 7 jours 100 %. Kon loolu xaj na nii may comme nii ma amee nii tension, chaque mois ma ñëw soit jënd deux fois sama garabu tension mbaa trois fois, yu mel noonu lay wax. Ak crise yi nga xam ni épilepsie tey, kooku chaque mois day jënd garab yi. Loolu maladie chronique la, mais ki yore feebar boobu mën naa am beneen feebar. Mën naa am sibbiru, mën naa am biir buy metti, mën naa am yeneen ak yeneen. Kon yooyu yëpp dañ koy jël, te dañuy jël évacuation. Ambulance bi tey ku muy évacuer dañ koy jël à 80 %. Donc loolu nit ñi war nañ ci bàyyi xel ba xam ne tension rek garab yii ñuy wax du feebar, ndax dina la jël hôpital régional, scanner, analyse ak yooyu yëpp daf koy jël. Après
Est-ce que Nogaye mënuñu woon a changer sax communication bi, au lieu que ñu wax ni duñ jël tension, duñ jël diabète, ñu ni duñ jël ki am ordonnance bi dëkk. Bi dëkk ordonnance bi nga xam ne daa wëy ba ilaa yawmi diini, da nga koy jënd di ko naan, di ko naan, bu jeexee da ngay dem jëndaat ko di ko naan. Boobu lañ dul jël. Waaye ki nga xam ne daf tension da koo daaneel, mu dem hôpital, war a def scanner, war a def analyse yooyu may wax, xam nga yooyu yëpp mutuelle bi da koy jël. Kon du jël ku am tension. Man sax loolu xa je ne sais pas, Raymond indi ci ay leeral tuuti, waaw.
Tension du question du jël faj mi. Dina jël faj mi, waaye garab ya ca war a jëm moom la dul jël. Lu mel ni tension, diabète, drépano, épilepsie ak comme par exemple tey jii ku war a def drépano ak kii ñu ne woon dañoo am problème bët ak yooyu yëpp. Tey jii dafa am mutuelle seen niveau national, dañoo jël seen décret. Ñu ni lii dina ko def mooy sa consultation, sa hospitalisation, soins yi war a dem ci yëpp dañ la koy jëlal, mais garab bi ñu la bindal ordonnance. Par exemple tey jii nii ki am problème bët ñu war koo opérer, mutuelle bi da lay jëlal lépp ba ci opération bi yëpp ak soins yi ci war yëpp. Bu ñu la bindalee verre yoo war a jënd pour sol, yaa koy jëndal sa bopp sa xaalis, mutuelle bi du ko jël. Te loolu defe naa même IPM yi sax ci la bokk. Mu lu mel ni tamit tension bi mu wax nii, tension bi mu la daanelee dañ la jël consultation bi, hospitalisation bi ak yëpp, mais garab yi ngay war a jënd chaque mois yaa koy jëndal sa bopp. Da ba ci même diabétique bi, ba ci même ki am drépano ak ki la wóor ni dafa am épilepsie, yooyu yëpp. Même tey jii nii ñun ñii ay sportif lañu, mais am na yoo xam ne ay fortifiant lañ ko tuddee, mutuelle bi du la ko jëlal, da nga koy jëndal sa bopp parce que du garab. Mais ordonnance bi la wóor ni jooni jooni la nga ko soxla, mutuelle bi da koy jël, mais bi la wóor day wëy, mutuelle bi du la ko jëlal, yaa ko jëlal sa bopp parce que da nga koy jël chaque 15 jours wala chaque mois te dafa cher tamit. Moo tax loolu mutuelle du ko jël. Liste bi bëri na, mais yooyu lañ ci mën a limagum pour le moment, ba kenn ku la wóor ni ñëw na ci mutuelle bi ñu won ko liste bi mu mën a lire, moo xam ne lii ak lii ak lii moo ci bokkul.
Leer na. Kon mutuelle bi am na njëriñ lu yaatoo yaatu yaatu. Man damay wax ni boo taxawoon rek ci ki nga xamee ni dafa am tension wala mu am diabète, macha Allah, Yàlla tere loolu daaneel ko ñu yóbbu ko hôpital, la fa nekk ca loo war a def dafa bari. Loolu nag dama koy yaakaar naa Nogaye su ma ko waxee damay wax ci lu ma xam. Waaw, la fa nekk dafa bari, mooy frais ya bari na, frais ya bari na lool. War ngaa dem def scanner, war ngaa def analyse de sang, war ngaa def sax radiographie, yooyu yëpp nga war a def ci biir hôpital bi, di baagante dem ak ñëw. Boo amul ku la jàppale, yaakaar naa ni bu boobaa dina metti. Kon mutuelle bi taxaw na pour yow jàppale la ci loolu. Kon gis nañ ni njariñ la feese dell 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 dell. Beneen bi may ñëwaat pour bëgg ñu waxtaan ci mooy, dégg naa ko sa biir wax, dama bëgg ñu gën ko leeral tuuti tuuti, mooy mutuelle bi yaakaar naa ni cotisation bi, boo jëlee carnet 1000 francs da ngay war a cotiser 3500 par tête. Yaakaar naa ni noonu la demee. Carnet bi yaakaar naa ñaata nit moo ci war a dem? Mën naa jël ba 18 personnes. Kon ki nga xam ne ni man bu ma amoon carnet man mën naa ci def 17 personnes ak man muy 18. Voilà, 18 personnes yooyu ku nekk 3500 nga koy cotiser. Su ma neexee tamit jënd carnet bi, minimum bi mooy ñaata?
Quatre personnes.
Mën naa jënd carnet bi man defaat ci yeneen trois personnes, muy quatre personnes. Bu ko defee ma leen di quatre personnes yi ku nekk ma cotiser la 3500 ci année bi. Laaj bi yaakaar naa dama koy boole ñaari laaj. Tey maa ngi ci mois de mars su ma juumul. Su ma cotiser woon tey, jëndoon carnet tey, daal di cotiser 3500, dugal ci ñetti nit, cotiser leen, Kañ laay commencé mën a faju? Suba damay commencé mën a faju wala kañ laa mën a commencé faju? Muy benn. Beneen bi aussi mooy dégg naa ko, lan la ma mutuelle bi mën a gàddul ba fan fan la mën a yem? Am na plafond wala amul plafond? Am na plafond ci côté dispensaire bi, am na plafond ci côté pharmacie wala amu ko? Loolu tam bëggoon naa ko andi ma ci leer.
Carnet bi, comme ni nga ko waxee, su fekkee da nga adhéré 1000 francs, da ngay cotiser 3500 kenn ku ci nekk. Quatre personnes nañ la commencé jëm kaw. Au minimum quatre personnes la. Mais boo cotiser 3500, benn weer ngay toog commencé faju. Ndax lii nekk ci carnet mutuelle bi mu ngi nii ñu bind ci. Sénégal ba mu daj, mutuelle yëpp nii lay doxee. Su fekkee xaj na mënoo 3500 yi ku cotiser 1750, 6 mois la, da ngay toog 2 mois soog a commencé faju. Xam nga li tax ñu def loolu? Mooy ñi nga xam ni dañooy dem ba feebar. Dikk taxaw tey tey ne suba dama war a defi rajo, suba dama war a defi opération, damaa bëgg a bokk ci mutuelle bi fay lépp, daal di dem. Xam nga lii su fekkoon bàyyiwuñ ci woon xel defoon ko, bu boobaa doo ko ko mën a bañal. Mais kuy jënd carnet mutuelle de santé bi nii lan la koy waxee. Durée d'observation pour 3500, un mois la. Durée d'observation pour 6 mois, 1750, 2 mois la. Pyramide sanitaire bi, comme ni ñu ko waxee, poste de santé, case de santé, poste de santé, centre de santé. Bu ci nekk nag référence moo la fa yóbbu. Ndax tey man mënumaa feebar rek tëb ne damay tëb Thiénaba, tëb Khombole dem Thiès. Ndax kenn ku nekk ak sa compétence. Boo demee dinañ xeeb bu dee si lu nga xam ni fii la waree yem. Boo demee ba Thiès dinañ xeeb waa Thiès. Te ñun bu fekkoon da nga dem Thiès sax moo ñuy gën a, parce que Thiès union départementale bi moo koy fay. Mutuelle bi fi muy fay mooy poste, case de santé, poste de santé, centre de santé. Bu ci nekk nag dafa am lu nga xam ni moo la fay yóbbu. Mënoo tëb fii rek dem. Parce que ñu jubadi dañoo bari. Te bu fekkee da nga jënd carnet, kenn koo ci dugal da ngay dugal photo, dugal ay atam, góor mbaa jigéen, lan la bokk ak ki jënd carnet bi. Dan naan doom la, am goro la, am jarbaat la, am sët la. Loolu dañ ko ci bind, leeral ko ba mu leer nañ, ba nga xam ni foo ci dem boo ko tàllalee man koo xam. Li ñuy gën a leeral nag mooy des fois da ngay gis ko nga xam ni dañ naan Faatu, nu mu tudd nga ne Faatu. Boo joxee Faatu te fekk Kinne moo nekk ci ay këyitam, bu ëllëgee wéradi mën naa am nga dem ne Kinne laa yóbbu Faatu, ñu xool kayit yi gis ci Kinne. Moo tax bu ñuy laaj dañuy laaj kayitu juddu pour mën a leeral tur wi ba mu leer nañ. Yaakaar naa tontu naa ci li nga wax.
Waaw, plafond bi.
Plafond bi au niveau poste de santé 50 000 francs la. Tey man bu ma adhéré cotisé année bi yëpp war nañ ma mën a contrôler ba nga xam ne bu ma lekkee 50 000 francs arrêté ci poste de santé bi. Bu fekkee pharmacie la aussi, samay garab bu demee ba 50 000 francs dafa war a arrêté.
Pharmacie.
Pharmacie. Bu dee Thiès la aussi, plafond bi 100 000 francs la. Plafond bi bu fekkee dama dem Thiès hôpital régional, bu àggee 100 000 francs dama war a arrêté. Bu fekkee dafa dem pharmacie aussi, li tax ma ne dañuy jël benn pharmacie ndax contrôle ba yomb. Su dépassé 100 000 dañuy arrêté. Parce que mutuelle ku ne xam na ne 3500 faj la fii ci poste de santé bi, centre de santé yombul. Des fois di nga gis ko cotiser 3500 amaana année bi, bu fekkee dafa am 4 personnes, nattu mën naa am 4 personnes yi kenn ku nekk lekk 50 000. Bu boobaa nan lay demee? Mutuelle bi gafakaam day wàññeeku. Parce que xaj na ndimbal li bariwul, cotisation yi moom la ñuy fajoo, moom la mu ngi mel ne assurance oto rek. Tey bu fekkee da nga ubbi sa assurance oto, assuré 50 oto. Ci biir année 2021 bi 50 45 oto yépp am problème, doo fay assurance. Mbaa boo ko fayee di nga am jafe-jafe. Mais su fekkee da nga ubbi assurance 2021, toog 2000 ba 2025 mosoo am benn oto bu am problème, 20 oto yi buñ dikkoon am jafe-jafe da nga leen di mën a fay à 100 %, du am benn jafe-jafe. Lii daal assurance maladie la, jàppoo pour faju. Su fekkee Yàlla dafa def nga jënd carnet cotiser, boo ci fajuwul jàppal ne keneen ku ci faju ku ne am nga yiw, am nga tuyaaba, ndax participer nga ca la nga xam ne moom la war a fajoo. Ndax Raymond wax na ko sànq, ndax dañ daan gis ku feebar, boo demee di ko seeti di nga ŋàbb sa 1000 francs mbaa nga ŋàbb sa 5000, ça dépend ci sa am-am, nga ne négal ma dem seeti diw jàppale ko ci lii. Da ngay dem di ko jàppale ji nag muy argent liquide, mais jàppale ko ci mutuelle de santé bii nga xam ne bu feebaree dina faju muy sutura te kenn du ko xamal dara. Ndax lii sutura la.
Macha Allah, sutura la te am na solo te Mag ñi daan nañ ko def muy jàppalante ci à leur façon, mais jamono nag moo àgg foo xam ni dañ ko organiser waat ba xaw koo, macha Allah, officialisé ba nit ñi ku nekk mën cee jot. Monsieur Raymond, dama lay joxaat, bu ko defee peut-être dina am information yoo mën a jàllale yoo xam ne xaj na dugguñu ci. Bu ko defee nga tàggoowaale ci plateau bi ndax waxtu wi jot na, macha Allah, te yaakaar naa lu ci bari lu ñu bëggoon a leeral leer na. Xaj na nga complété rek loo ci war a dolli, bu ko defee ma jox Nogaye ñu yëkkati.
Comme ni nga ko waxee, am na leeral yoo ponk yoo xam ne tey jii nii war naa ko mën a wax fii nii, ndax xëy na ñëw naa Thiénaba di liggéey, waaye ñu bëri jot aw jotu aw ma chance dajeeg ñoom. Lu ci mel ni monsieur le maire, yenn chef de quartier ak chef de village yi dañu ma dajeeg ñoom, yenn chef religieux yi tamit am na ñu ma ci gis, am na ñu la woon ne gisuma leen. Waaye message bi dama koy tënk boole ci ñëpp, ndax tey jii comme ni nga ko waxee sànq ci sa wax, mutuelle bi seen yëfu bopp la, yéen a ko moom, waa Thiénaba. Man damay ñëw pour accompagner ndax mu jëm kanam. Tey jii nii mutuelle bi am na mesure d' accompagnement yoo xam ni moom la soxla, te soxla na ko ci nit ku nekk. Du ne kilifa laa kese ci dëkk bi moo tax ma ciy def, waaye damaa doon dara ci dëkk bi. Mooy fii laa juddoo, fii laa màggee, Thiénaba laa am, moom laay tiitaroo, moom laay ndamoo. War cee mën a dugal loxoom, jàppale mutuelle bi, ndax tey bu jëmee kanam. Am na benn jour wax naa ko fi biir Thiénaba Seck ci benn waay bu la wóor ni c' est un grand homme, ma taxaw wax ne ko mutuelle bi nga gis ni nga xeeb, suba mën naa nekk moyen de création d' emploi pour les jeunes et des diplômés yi nekk ci dëkk bi. Ndax lu mel nii mën naa dem ba nekk kuréel, nekk bureau bu mag, ku nekk am ci liggéeyam di ci liggéey. Lu wóor ni assurance maladie la, mais ku nekk am na lu mu ci war a def, parce que fu liggéey boo gis am na bureau, te bureau ba force dañ leen di créer emploi pour mën leen a fay. Donc bu ñu dajalee ba xaalis boobu yëpp moyens am ci, tey jii ñaan naa Yàlla Thiénaba amal boppam hôpital bu mag bu mel ni hôpital Saint-Jean-de-Dieu bu Thiès, te mu am ko fii, parce que population Thiénaba ku ko xool mérito nañu am hôpital, ndax am nañ ay kilifa yu mag yoo xam ne mérito nañu am hôpital boo xam ne du ñu sonn dem faju feneen. Donc loolu noonu mën na jaare ci mutuelle bi. Tey jii nii mairie bi la ma leen di yónnee di message mooy mutuelle bi dañ cee war a am seen tànk. Mooy ni ñu xam information ci nekk ba pare accompagner mutuelle bi, ndax c' est une compétence transférée. Mutuelle, ça fait partie des compétences transférées. Jox nañ ko mairie bi sur la supervision du ministère tamit, mais mairie bi moo ci ëpp tànk, parce que tey jii moom lañ ko jox mu toog ci biir dëkkam muy Thiénaba, mu war cee am bëtam, tànkam ak loxoom yëpp nekk ci biir. Donc loolu noonu mesure d' accompagnement yoo xam ne dama koy lancer pour bu ko déggee mu am lu mu defal mutuelle bi, jàppale leen ci nu mu leen mën a jàppale, ci conseil la, ci côté finance ak côté moyen yëpp, lu mu ci mën a def mu def ko. Kilifa diine yi tamit, lii dafa nekk loo xam ni dañoo nekk ay taalibe ci biir dëkk bi, ñoom ñu nekk kilifa diine yi. Tey jii nii ku mel ni Yaa Nogaye Sow, 20 ans depuis mu ngi ci mutuelle bi di dox, di ci dem ak dikk. Donc kilifa diine yi am na loo xam ni nit bu ko déggul tamit, kilifa diine bu waxee nit dina ko dégg, ndax taalibe bu nekk sa sëriñ moom ngay sago te moom ngay ndamoo, te lu mu la wax da ngay ne ndigal laay wëyee. Donc am na lu wóor ne defe naa bu ñu ko ci yónnee ni message ci mboolem taalibe yi nekk Thiénaba, même bu dëkkul fii sax, bu demee dëkkam dina ne ah, xaar ba wëri mutuelle dem bokk ci. Ñeneen ñi mooy ñi la wóor ne yéen journalistes yi ak ñeneen ñi fi toog ñoo xam ne ay leader d' opinion lañ, lu ñu gën a ñaax nit ñi ñu bokk ci mutuelle bi, ndax du njëriñu moom mii, mais njëriñu Thiénaba yëpp la. Seen njëriñ la, parce que wërgum yaram dëkk bu ko am mooy que ne tu aspires vers le développement. Dëkk bu am wërgum yaram, ku la ëpp de wërgu yaram moo la gën a développé, parce que mooy premier pilier pour développement dëkk. Donc may ñaan Thiénaba mutuelle bi jëm kanam, te ba pare ñëpp mën cee bokk, même bu ñëpp bokkul sax, 45 wala 50 % de la population mën a bokk ci mutuelle bi, ndax kon ñeneen ñi xëy na am nañu doole gu ñuy mën a bokkee ci IPM mën faa faju, mais ñi la woon néew di doole lañ demeewul noonu, ñu mën leen a xëcc boole leen ci mutuelle bi ñu mën cee bokk. Ci kàddu yooyu noonu ma leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm tamit sama yaay booy bi toog, ndax du ma xaar ne suba ci ginnaaw may doog a seede, waaye dama koy seedeel day nekk lu rafet, ndax lu mu mos a liggéey ak fépp fu ñu daje réunion, Thiénaba lay njëkk jiital. Sama dëkk laa bëgg lu koy doxal, mutuelle ba lu koy doxal, mu bokk ci bu kuréel yu bëri yoo xam ne développement la, mu boole ko ci, te sonn trop nag, mais du mos a tàyyi. Yaram sonn na, mais xelam mosul tàyyi pour liggéeyal Thiénaba ci développement ci côté bu nekk. Mu ngi ci jigéen ña, mu ngi ca mutuelle ba, mu ngi ca yeneen ak yeneen, yooyu yëpp mu koy liggéey.
Macha Allah. Kon mbokk yi, yëf yaa ngi noonu, muy mutuelle de santé Jàppoo Faju, seen yëf la yéen waa Thiénaba. Ñu ngi ciy lancé appel kilifa yi. Kilifa yi nag, bu ñu ko waxee, muy kilifay diine yi ak kilifay aada yi yi nga xam ne ñoom ñoo jiite Thiénaba, waaye bonne volonté yi nga xam ne tamit ñoom ñu ngi ci biir Thiénaba. Xam naa ni loolu moo may poussé sax dem ci Nogaye laaj ko laaj boobu, mooy mutuelle Jàppoo Faju bu Thiénaba, est-ce que Am na ñu mu lëkkalool ci bonne volonté bi, wala naka la demee ak collectivité locale bi nekk ci biir Thiénaba, leader d' opinion yi, macha Allah, est ce que am na ñoo xam ni ñu ngi jëflanteeg yow jëflante boo xam ne jëflante bu fës la? Bu ko defee nga tontu ci laaj boobu rek, ramassé waale peut être loo bëggoon a wax te laaju ma ko, mutuelle de santé ak daara yi, ndax Thiénaba lañ nekk tamit, yooyu yëpp nga jàllale waale ko, tàggoo waale, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf Ndiame. Waaw, mutuelle de santé bi de am na jàppale. Ndax nit ki li nga am rek nga mën a jàppalee nit ki. Am na ñu nga xam ne Yàlla dénk na leen xel, ñu mën a jàppale mutuelle bi ci xel ak xalaat. Ñii muy alal ñu jàppale ci mutuelle. Ñii di seen doole nag ñu jàppale ci mutuelle. Li ma jëkk a marqué nag mooy Amadou Mboup, chef de quartier bu Thiénaba Seck. Maa ngi koy remercier bu baax a baax. Sonnul, tàyyiwul. À chaque fois moo ñuy woo ñuy def dëkk ba. Du quartier am rek la yem de. Dëkk ba yëpp nee ne aw ma fi sens interdit. Heure bu Raymond ñëwee, bu ñëwee ma àndandoo moom ci dëkk bi. Dugg ci këroo kër, expliquer leen, leeral leen. Parce que média bi am na solo lool, mais am na ñu nga xam ni xëj na jotu toog di seetaan mbaa ñuy seetaan defuñu ko. Donc ñooñu il faut nga def VAD. Dem ba fekk leen ci seen bërëbu liggéeyukaay, mbaa nga dem fekk leen ci seen biir kër, waxtaan ak ñoom, gën leen a leeral. Kon Ndiamé, ñu ngi remercier bu baax a baax Thiénaba Horizon. Ndax semi élève bii nga xam ne dañ ci taxawoon, tàllaloon suñu loxo bonne volonté pour ñu jàpp ci, muy semi élève, ñoo ci jëkk a def seen loxo. Muy 50 élèves. Ñu enrôlé 50 élèves, ñu teg ko à côté. Monsieur le maire moom itamit enrôlé 100 élèves di 100 000 francs. Ismaïla Diallo mi nga xam ne pharmacien la fii ci Thiénaba, moom itamit enrôlé ñu 100 élèves. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Monsieur le maire nag dañ koy gën di remercier bu baax, ndax nee ne dama joxe lii rek mais yemuma ci lii. Incha Allah dinaa ci dugalaat sama loxo ba ngeen xam ne dugal naa ci sama loxo. Ndax wér-gu-yaramu commune bi moo ma ñor. Wér-gu-yaramu askan wi moo ma ñor. Kon lii taxawaay bu njëkk la rek. Mais dinaa ci gën a dollee taxaw bu baax a baax. Kon ñu ngi koy remercier moom itamit. Di remercier bu baax a baax organes yi nga xam ne ñoo àndandoo di liggéey. Muy CA bi nga xam ne ñoo bokk di liggéey. Muy bureau bi ñu bokk di liggéey. Comité de contrôle bu yàggul dañ ko installé. Ñoom itamit ñu ngi préparé di def liggéey bu mucc ayib. Di remercier nag ñi nga xam ni ñooy média yi nga nekk Thiénaba. Ndax damay wax ne mutuelle bi fu mu àgg, média moo ko fa àggale. Muy Thiénaba TV, muy Gindiku FM. Vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ni yéen a ngi koy taxaw. Ndax xam ne li ngeen taxaw seen bopp ngeen ko defal. Seen bopp ngeen ko defal, ndax Thiénaba la nekk. Thiénaba la dëkk. Te bu nu gis sañoon lu baax lu nu gis Thiénaba nag nañ koy indi. Bu nu kenn du jóge fenn dikk di nu defaral sunu dëkk. Ñun ñu dëkk ci dëkk bi nag ñooy xool li nga xam ni mën na développer dëkk bi, ñu taxaw ci. Te li jëkk a développer dëkk nag mooy bonne santé. Ndax ku amul bonne santé taloo dara. Wér gi yaram ku ko amul taloo lenn lenn. Kon dañuy ñaan Yàlla nag, yal na nu Yàlla doolee jàppale ba bonne volonté yi dégg ñu ba taxaw taxawaay bu am solo. Jàppale ñu ci mutuelle bii nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li nu bëgg rek mooy wér gi yaramu askan wi. Monsieur le maire nag, ñu ngi lay gën a tàllal suñu loxo, ndax santé compétence transférée la. Kon li ñuy def ci askan wi, yow lañ koy defal, yow la ñuy jàppale, ndax population bi sa population la. Kon ñu ngi remercier ñëpp, di jaajëfal vraiment mii nga xam ne agent de promotion la, ku disponible, ku taxaw taxawaay bu am solo Thiénaba, ñu bari xàmmee nañu, ràññee ko. Monsieur Ndiamé, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag ñu def yeneen émission gën a sensibiliser nit ñi rek, ndax sensibilisation moom doo sonn doo tàyyi. Macha Allah, kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Nogaye Sow. Sensibilisation bi day continuer, collaboration bi jàppoo faju ak Thiénaba TV dafay continuer, ndax ñoom ñëpp nag ay soldats yi Thiénaba lañ, ñuy liggéey ci développement Thiénaba lañ. Kon faaw rek ñuy daje, faaw ñuy daje, donc di daje ci émission yi, di daje ngir leeral, ngir rek li nga xamee ni moom mooy jàppoo faju, askan wi xam ko. Monsieur Raymond Wade, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit ci liggéey bi ngay def, waxuma la sax ci plateau bi, waaye liggéey bi ngay def ci biir dëkk bi, di sensibiliser pour nit ñi xam njëriñ li. Yow tam ñu ngi la ciy jaajëfal. Xam naa dinañ dajewaat yeneen i jataay pour gën a mën a yaatal. Di jaajëfal nag waa municipalité bu Thiénaba, ndax émission bi ñu ngi ko defee fii ci saalu mairie bu Thiénaba, muy salle de réunion bi. Lépp rek ci ndimbalal monsieur le maire ak conseil municipal bu Thiénaba ak waa Thiénaba yëpp, macha Allah. Dajewaat yeneen i jataay incha Allah. Ñu ngi àndoon ak Talla Sarr ci caméra bi, Moussa Ndiame Guèye ci waxukaay gi.
Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na ko Yàlla def mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.